Bismillah, alhamdulillah, asalaamualeykum wa rahmatullah. Bari na ñoo xam ne wër na leen am na imaan, maanaam ngëm, waaye bu bëgg-bëgg taxawee wala loo xam ne moo leen neex, day mel ni ku tëx ci kàddu, wala ñu mel ni gumba boo xam ne musul gis aayaati, maanaam siiñ yi. Jaamu Yàlla bi nga xam ne nag moo am na yëg-yëg, ñoom de bu ñu déggee seen kàddu borom, duñu sa tëx, duñu sa gumba. Wallazina iza zukiru bi ayaati rabbihim lam yaxiiru alayha summa wahum yaana. Suratul Furqaan, aya 73. Jaamu Yàlla bi tamit dina tàmbali ak njabootam, ndaxte ñoom ña nga naan: rabbana hablana min azwajina wa zuriyatina qurrata ayuni. Yow sunu boroom, defal ñu sunuy jabar ak sunuy doom ñuy seral sunu xol. Pour nga àgg nag foofu, maanaam mbégte boobu, foog nga jëmbat ci xale yi jikko yoo xam ne yu kawe la, ci baax, ci rafet, ci sell. Jazakallahu xayran, Yàlla na leen Yàlla fay gën gi fay. Allahumma salli ala sidina Muhammadin wa sallim. Ba beneen yoon ci beneen vidéo, inchallah, bu neexee sunu borom.